Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki ami internet yi nga xamante ni ñoo baaxoo ak a topp Pape Niang social, maa ngi leen di nuyu te di leen siyaar yéen ñëpp. Dama xëy utali Tiwaawan ca kër Silmaxa ya ngir dem déposer li nga xamante ni moo jëm ci wàllu ndox bi ak courant bi. Waaye bi may ñëw bay waaj a egg ci di dugg Thiès, ci la ma rakku Awa Niang woo. Awa Niang mooy malade bi ngeen gis nii. Wax dëgg Yàlla, mu nekk koo xamante ni ku tumuranke la, nekk ku sonn. Feebar bi ko dal day koy neewi ba mu mel ni ballon. Léegi nag dañ ma wax sax li ci gën a garaaw mooy léegi Awa Niang mënalul boppam dara, te fi mu toll nii dafa neewee neewee neewi ba doy waar, tey metti na lool ñoom pour ñu lekk sax problème bu jéggi dayo la. Ma ni nag kon naa annulé yoon bi ma jëm Tiwaawoon, daal di yebal Ahmed Sougou mu dem uti Tiwaawoon. Léegi nag maa ngi nii utali fële ca bërëb bu sell ba di Touba Mbacké ngir dem defal ko reportage aussi la ñu am mu bëri mu néew, ñu fexe mu dem hôpital. Ndax wax naa leen ni leen Awa Niang bokk na ci ki nga malade yi nga xamante ni ba ma tëddee Maroc sama xel dalul benn yoon, ndax sama xel dama koy xalaat guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. La ma am sax saay su ma ko amee ma yónnee leen 50 000 ñu jël ko yóbbu ko. Waaye xam naa ni sama doole man kese attanul kaawu Awa Niang, moo tax ma utali fa mu toll nii fële ca bërëbu Touba. Yaa ngi seetaan vidéo bii tey, borom xol bu laab te Yàlla rek tax, maa ngi sàkku ci yow nga épaulé ma, jàppale ma ngir bu ma yeggee ma bañ koo woon ginnaaw noonu, te bu ma yeggee jël ko yóbbu ko hôpital te Yàlla rek tax. Xam ngeen hôpital yi Sénégal yi léegi daal boo amul daal duñu la laal. Te wax dëgg Yàlla moom hôpital bi ñu koy suivre, maanaam jàppale nañ ko ay yooni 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 yoon, waaye ndimbal nag daa am fu muy yem. Waaye yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi seetaan Pape Niang social, maa ngi nii taxaw ci rond point Thiès, utali fële ca bërëb bu sell ba di Touba Mbacké. May sàkku ci yéen ngeen jàppale ma te Yàlla rek tax, su ma yeggee jël Awa Niang am lu ma ko yóbboo hôpital, dénk ko ay mbokkam. Li ma ci gën a touché nag mooy Awa Niang seen waa kër tumuranke gi nga xamante ni moom la ñuy dund, métit yu tar yi nga xamante ni moom la ñuy dund. Maa ngi sàkku ci yow mi seetaan nga jàppale ma te Yàlla rek tax. Sama numéro 77 la, 190 77 67, ci turu Cheikh Niang. Xeebu ma ci dërëm, yéemu ma ci dara. Boo defee numéro boobu jàllul, nga def 77 808 93 82, incha Allah, ci turu Abdoulaye Ba, ngir rek bala maa egg Touba sama xel mën a dalandi ba mu mën a jël Awa Niang yóbbu ko hôpital ngir ñu sauver bakkanam. Xam ngeen ne Awa dafa sonn. Mooy ki nga xamante ne moo ma doon wax: "Pape Niang, damay dee, Pape Niang, damay dee, comme yow mi ma daan dimbali yaa tëdd, kon damay dee." Kon nag wax dëgg Yàlla, bu ma xawee am tawféex, war naa mën a dem nag utali ko wallu ngir ñu mën koo taxawu te Yàlla rek tax. Képp ku ma jàppale ci Awa Niang, Yàlla na la Yàlla suñu Borom teral. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla ngeen ñaanal ñu Yàlla suñu Borom teg ñu ci yoonu jàmm, ñu dem ci jàmm, am yoonu sedd ba mën a dellu siwaat ci jàmm. Jërë ngeen jëf ju àndul ak wàcc. Partagel vidéo bi ngir ñu gaaw taxawu Awa Niang te Yàlla rek tax.